الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
الحمد لله القائل: واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن الشكر من جملة مقامات السالكين، وهو مقام النبي صلى الله عليه وسلم، ذلك أنه كان يصلي حتى تورمت قدماه وكان يبكي في صلاته، فقالت له سيدتنا عائشة: ما يبكيك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا مشكورا. وقد ربط الله سبحانه وتعالى الشكر بالذكر وبين نقيضه لنا، وهو الكفر بنعم الله. قال تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. لكن الإنسان قليل الصبر على أي شيء يصيبه وينسى نعم الله كلها، نعم الله كلها. قال تعالى: وقليل من عبادي الشكور. ويتحقق الشكر بأن نعلم بأن النعمة من الله، ونفرح لحصولنا على إنعامه، ونعمل للقيام بما يريده سبحانه وتعالى. شكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور. وقال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. جعلنا الله من الذين يشكرون نعمه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi sant Yàlla mi wax ci téereem bu tedd bi ne: na ngeen di fàttaliku samay xéewal, waaye na ngeen di fàttaliku itam kóllëre gi ngeen seq ak man, ndax yéen ñëpp yéen a wax ne ay jullit ngeen. Kon loolu na ko kenn bañ a fàtte ci ñun, nañ koy fàttaliku li ñu war suñu digganteeg lislaam ñu koy def. Dañ koy sant cant gu méngoog màggaayam, di seede ne amul benn buur boo xamee ne yeyoo na jaamu ku dul moom, di seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la. Sunu waxtaan tey dañ ko bëgg a jëmale ci sant Yàlla, ndax ku ne xam na ne dañoo dëgmal bis boo xamee ne bisub sant Yàlla la, muy màggalu Tuubaa. Sant Yàlla nag dafa bokk ci maqaama yi nga xamee ne ñi nga xamee ne ñoo góorgóorlu ngir àgg ca suñ borom. Sant Yàlla dafa bokk ci maqaama yi ñuy jéggi pour àgg ci suñu borom, ndax moo nekkoon maqaamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ku ne xam na ne yonent bi mooy gën gi mbindéef, te loolu li ci firnde, yonent bi da daan bàyyee ba guddi muy naafila, daan julli ba ay tànkam di newi, waaye yemutoon foofu, ci biir julli gi da ci daan toroxlu Yàlla, daan jooy ci biir julli gi. Sayyidatuna Aïcha ne ko: ana lan moo lay jooyloo yow yonent bi? Xanaa Yàlla waxu la jéggal naa la sa bàkkaar yi jiitu ak yi ci topp yépp? Mu ne ko: wax na ma ko de, waaye nag faaw ma nekk jaam boo xamee ne damay sant suñu borom. Afala akunu abdan shakuran. Kon mooy maqaama mi nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, moom sant Yàlla. Suñu borom dafa lënkale sant Yàlla ak tudd ko, te ku ne xam na ne tudd Yàlla Ni mu toll ci jaamu Yàlla, mooy jaamu Yàlla gi nga xamee ne bi ko suñ borom di santaane, wutalu ko ab lim, waaye wutalu ko waxtu, waaye wutalu ko itam jamono. Dane na ngeen may sant saa su nekk, wala ne mi ngi wax naan na ngeen may sant, na ngeen may tudd lu bari, wazkurullaha kasiran. Fu muy santaane tudd Yàlla rek bari la cay teg, bu leen ko wutalub lim. Waaye dañuy fekk muy lënkale tudd Yàlla ak sant ko, ndax mi ngi naan ci Alquran: fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Nee na bu ngeen may fàttaliku man Yàlla, man it ma leen di fàttaliku, du ma leen fàttaliku. Te ku ne xam ne ne ku Yàlla di fàttaliku moom, dara du ko mënal dara. Waaye nag da ngeen may sant te bañ maa weddi, bañ a weddi samay xéewal, ndax ñàkk sant weddi xéewal suñ borom la. Te ku ne xam na ne doomu aadama bokk na ci aw meloom, bu ko musiba dalee ci kawam day jàmbat. Waaye bu fekkee suñ borom daf koo jox xéewal du ko sant. Loolu moo ëpp ci ñun. Loolu moo tax suñ borom di wax ne wa qalilu min ibadiya shakur. Nee na sama jaam yu néew ñoo nekk ay santaakon, ñooy ñi nga xamee ne su ma leen joxee xéewal dan may sant. Waaye mi ngi dellu ci wax ci Alquran ne qutilal insaanu ma akfara. Ana kan moo gën a weddi doomu aadama? Kan moo ko gën a mën a weddi xéewalu suñ borom yi? Ndax xéewal yi nga xamee ne dafa daj nit ñëpp, ñaare duñ ci bàyyi xel. Lu demee nekk wér gi nga xamee ne am nañ ko, waaye ngelaw li ñuy noyyi, waaye suuf suñ dëkkee, suuf suñ nekk, xéewal yooyu yëpp duñ ci bàyyi xel. Dañ ak wér, kii xam njariñam mooy ci wéradi. Te kat ñi ëpp ci nit ñi suñ borom jox na leen ko, waaye teewut ñuy jàmbat. Loolu moo tax suñ borom ne qutilil insaanu ma akfara. Ana kan moo gën a mën a weddi doomu aadama ci samay xéewal yi ma koy jox? Ndax kat suñu nekk ci àdduna lépp xéewal suñ borom rek la, moo tax ñu mën a nekk ci àdduna. Buñ fi dee nekk ba nëgëni si, xéewal suñ borom moo ñu fi bàyyi. Sant nag bokk yi tedd yi, ni ñu koy defe mooy ñi xam ne ñi yëg xéewal suñ borom yi, xam ne lépp lu nu nekk ci ay xéewal suñ borom ci la bàyyi ko. Yëg ko suñ xol mooy bëgg ci xéewal gi, waaye itam xéewal googu ñu bañ cooy mooy suñ borom, waaye jaamu ci Yàlla. Loolu tax Cheikhul Xadim ne shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakuru. Nee na sant gi bay sant Yàlla dama koy def ci sama xalima, maanaam dama koy def ci sama xam-xam ak li may bind di ci sant Yàlla, sant Yàlla ci sama làmmiñ, waaye itam damay sant Yàlla ci sama xol. Xéewal yi ma suñ borom jox damay xam ne ci suñ borom la jóge te yeewuma ko. Ndax ñaare boo jàppee ne dangaa yeyoo xéewal rek doo ci sant Yàlla. Boo jàppee ne li nga am ci xéewal yaa ko moom doo ko sant. Waaye nit ki dafa war a jàpp ne xéewal yi mu nekk te kenn mënu koo lim yeyowu ko, suñ borom daf koo jox ci ak mbaaxam. Loolu mooy tax mu mën koo sant. Waaye sant ko ci sa jëmmu, te mooy nga sax ci jaamu Yàlla, dëkk ci li neex suñ borom, te loolu lépp nga koy def ngir Yàlla. Mbokk yi tedd yi, ñi nga xamee ne dañoo am gisub xol, ñooñu day bu leen Yàlla tegee natt dañ ko cay sant, waaye duñ jàmbat. Ni ñuy sant ci ay xéewal noonu la ñuy sant ci ay natt, ndax xam nañ ne tiyaaba jëleen di suñ boroom Defal ca nattu ya moo ëpp fuuf nattu ba, moo ko gën a diis. Te ñoom natt bu leen dalut seen diine rek daawoon ko jàppe am natt. Natt bu leen dalut seen diine dañ koy jàppe, daawoon ko jàppe am natt, waaye dañuy jàpp ne lu woyof la, ndax àdduna amul solo. Te bokk na ci ñi nga xamee ne bu leen suñ borom daan teg am natt dañ ci daan sant Yàlla, Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim. Fi natt ba gën a mettee foofa la daan gën a sant suñ borom, ndax ku ne xam na ne tubaab yi génne nañ ko am réewam ci teguñu ko ci lu dul ay caaxaan. Fu ñu ko tegoon, dafa waxoon ne ci gëmum Yàlla rek, dafa waxoon ne jaamu Yàlla dong laay doon, liggéeyal ko ci yonent bi dong laay doon, waaye du ma nangoo liggéeyal keneen. Ci loolu rek lañ ko génne woon. Mu tàqale koog njabootam, tàqale koog ay taalibeem, tàqale koog réewam. Yaa jumlatan qad fallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna almadafia indana walkullu minkum du qilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu inni ujahidu bil ulumi wa bil tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Xasida gi suñ Cheikhul Xadim wax na li doxoon digganteem ak tubaab yi. Nee na yéen ñi nga xamee ne da ngeen wax ne ñett Yàlla ñett la te tegu leen ko lu dul ak ci seenug réer, Yàlla mi nga xamee ne amul doom amul baay. Nee na génne ngeen ma, ana lu tax? Dama wax ne jaamu bi Yàlla dong laa doon, du ma jaamu kaneen. Te ngeen wax ne man damay jihaad, ngeen jàpp ne dama wut ay ngànnaay di ko denc sama kër. Nee na loolu ngeen wax de dëgg la, man de jaamu Yàlla laa te moom laay fas yéene doon ba kër ma fi jóge. Jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laay mas di nekk, du ma liggéeyal keneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Te itam damay jihaad, waaye li may jihaad nag mooy ci xam-xam ak ci ragal Yàlla, maag ñi nga xamee ne ñoom laa àndal. Natt boobu li muy diis diis, Cheikhul Khadim daf ci daan sant suñu borom. Te lii firndeel loolu mooy xasida gi nga xamee ne biñ ko téyee Ndar mu am fa weer ak lu topp, xasida gi mu taalif di asiru maal abraari, loolu day wane sant gu suñ Cheikhul Khadim sant ci natt boobu ko Yàlla teg. Ndax mi ngi wax ne lahu tubtu za bayin wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yaduumu kasiru fa jitu bi bishrin minhu abgi shukurahu alayhi safaun walmukuusu xuburu wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu li mawlaaya xamdi radiyan anhu shakiran ala sirri sirri walxabiru xabiru. Nee na maa ngi tuubal suñ boroom di jaayanteeg moom, tey de yaakaar ngërëmam, ndax ñoom daawoon gis lépp lu masaan def ci lu baax dañ ko daan xeeb, jàpp ne li suñ borom yeyoo weesu na foofu. Moo tax muy tuubal suñ borom saa su nekk, ndax jàpp ne li ko war digganteeg moom defu ko. Waaye nee na maa ngi jël ak cant di ko jëmee moom Yàlla, cant goo xamee ne nag day sax ci saa su nekk. Nee na suñ borom daf ma betteeg mbég moo xamee ne maa ngi cant gi ma ko war a sant dama koy sàkk mu may ma ko, waaye mënalu ma ko sama bopp. Nee na li nekk sama xol ci sant Yàlla ak ci gërëm ko, nee na mënuma koo feeñal. Nee na kon sama cant ñeel na Yàlla, waaye sama ngërëm itam Ñeel na ko, te moom mi nga xamee ne dara umpalewu ko, xam na lépp. Natt boobu nag nga xamee ne suñ borom daf ko ko tegoon, mu nekk ci loxoy tubaab yi lu tolloog 33 at. Lu ne ñi teg ko ko, fu ne ñi yóbbu ko fa, pexe mun xam ñi def ko ngir bëgg ko fay jële, suñ borom musal ko. Nee na lépp lu mu am ci ay xéewal, yoon woowu ci la juddoo, ci yoon woowu la ko amee. Loolu moo tax mu ne lott na ci sant Yàlla ci xéewal yu bari yim ko may ci tukkeem bii. Moo tax muy sàkku képp koo xamee ne mbégam sa mbég la, te loolu mooy jullit ñépp, képp koo xamee ne mbégam sa mbég la, bu bis bi ñëwee nga ko ci sant la suñ boroom. Ku ne xam ne nag sant Yàlla moom bokk na ci yi ci gën a kawe, yi ci gën a màgg, mooy sant Yàlla ci sa alal, di def ay bernde di ko jox mbokki jullit ñi. Ndax kat suñ boroom bi muy wax lim del ñuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla, tuyaaba ja da ko nuróoleeg ni nga xamee ne noonu la bay barkeele, noonu la ko nuróoleel. Masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu man yasha wallahu wasi'un alim. Nee na ñi nga xam ne ñooy jox jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, di ci jaamu Yàlla, nee na seen tuyaaba ji bu ma ko ni ma koy nuróoleel mooy am mbay. Ma ne ku ji, nee na pepp woo ji rek soppali ko juróom-ñaari gub, gub bu ci nekk tolloog 700. Nee na benn boo def dana noonu lay toll, dala koy fulal ba mat 700. Kon joxe sa alal ci yoonu Yàlla, tuyaaba ji kenn xamut nu mu toll. Kon bis bii nga xamee ne moom leen dëgmal, te ñun ñëpp sunu texe aju ci, ndax kat Sëriñ Tuubaa nee na bu demutoon moog ñi mu àndal, donte benn saala sax danañ ko tàbbi sawara. Kon ñun dem bi mooy sunu texe àdduna, di sunu texe àllaaxira. Kon lu nu man ci màggal ko ni nga xamee ne noonu la ko Cheikhul Khadim santaane, nan ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ni nga xamee ne noonu la ko santaane, Cheikh Mouhamadul Muntaxa feddali ko ci njàngum alquran, waaye itam ci bis yu ñëwee ñi def ko ni ko Sëriñ Tuubaa bëgge, di ci berne, di ci berne, di ci jàng alquran, di ci jokku mbokk, di ci def liñ mën ci lu baax lépp, ñu góorgóorlu ci. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale, àggale ñu ci bis bi ak jàmm, te def ñu may ñu kàttan ban màggal ko ni nga xamee ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Ndax kat am na boroom xam-xam yooyu wax naan nit ki mën naa màggali te du màggal, waaye mën naa màggal itam te du màggali. Nit ki mën naa dem ba Tuubaa te du am tuyaaba màggal, ndax li tax mooy bu màggaliwut na Sëriñ Tuubaa bëgg ku ni màggale du am tuyaaba màggal te màggali na. Waaye mën naa toog fi mu nekk am tuyaaba ak màggal, ndax bu ko defee na ko Sëriñ Tuubaa bëggee am na tuyaaba ak màggal, te loolu rek nag moo am solo. Ndax màggal gi Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko indi Tuubaa, ndax xam na ne lu waay sàkku ci Tuubaa, lu ci waay sàkku rek foofu la gën a yombe, Tuubaa la gën a yombe. Waaye Sëriñ Tuubaa moom ndigal li dane bu ñëwee na ko ñëpp defe fan nekk ci ay berne ak ci jaamu Yàlla. Kon Yàlla nañ ci Yàlla àggale jàmm, ñu defe ko ñu ne ko Sëriñ Tuubaa bëggee, te ñu dajen cee ngërëmul sëriñ bi. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azaban nar.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.